Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi lay ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Ñu dellusiwaat ci tabia yi dem moom xam na dama fanaan ci àll bi, loolu moom moo tax xëy na ñëwuñu woon ci tabia, waaye lu mën a xew rek dañuy tàmbalee tey ci Ibrahima Diouf 18 6 84. Ibrahima Diouf 18 6 84, ci moom lañuy tàmbalee tabiam. Bu ko defee moom Ibrahima moom li ñuy njëkk xam rek mooy tabia bi mu am dafa nekk maa yu. Maa yu soo ko waxee moom mooy ndox, moom moo nekk tabiam moom Ibrahim. Donc étoile am mustari lay doon, nekk normalement nekk cinquième position ñi seen tabia doon ndox, cinquième position la doon ci seen tabia doon ndox. Bu ko defee étoile bi mustari la. Donc saraxam pomme vert moo ci gën, pomme vert moo gën ci saraxam. Après pomme vert banaan moo ci topp, après banaan diwlin, diwlin bi jigéen ñi di togge. Donc loolu baax na, waaye aussi tamit suukar baax na ci saraxam yii. Bu ko dee saraxe dina gën a yombal mbir, malgré moom nag affaire li tax muy dëgër ci moom du nekk ne étoile moo lëndëm, mais fës gu muy fës di bëri cat làmmiñ, yaakaar buy tas lu bëri, loolu moom moo koy sonal, mu xamee ko noonu. Waaye lu mën a xew rek, heure bi étoile bi di génn nga xam ne mën na ci dàkk sarax yi, mën na ci dàkk yu baree bari. Day xam ne dimanche bi étoile bi midi benn yoon boobu lay génn, lundi bi mu ngi génn 9 heures, après 9 heures 16 heures lay dellu si, mardi bi une heure benn yoon boobu lay génn, mercredi 10 heures lay génn, bu demee lay dellu si 17 heures. Jeudi bi comme moo aaye moo tax jeudi mën na doon jour bu neex ci moom lu baree bari, journée bu neex ci moom. Jeudi étoile am 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Vendredi bi 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Samedi bi 8 heures la étoile am di génn, bu demee day dellu si 3 heures. Donc kon jour yi moom bu ko dàkkee sarax yi, bu ko dàkkee ci heure yi ñu wax baax na. Même aussi soo amee lu muy tàmbalee te bëgg moom réussite totale, donc jour yi ñu wax yëpp ak heure yi bu mu ci dàkk baax na. Waaye rawatina nag jeudi bi, jeudi bi moom lu mu ci dàkk, même bu amee saafara ye bu baax bu muy jëfandikoo sax, bu ko tàmbalee jour jeudi bi dina baax ci moom loolu. Incha allahu taala dina ko jariñ lu baree bari incha allah bu soobee Yàlla. Ku ci topp moom mooy ñilaan. Donc ñilaan tabia bi mu am dafa nekk trois bi, c'est-à-dire suuf. Étoile bi nag dafay nekk otaarido, waaye moom étoile am normalement quatrième position la nekke ñi seen tabia doon suuf. Moom nag dinañ koy teg lu bari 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 loo xam ne teguwul daal, léeg-léeg sax muy dem ba mel ni kuy xaw a ñàkk yaakaar ci boppam, c'est-à-dire mel ni kuy am déception ci boppam, su ma ko mënee tudde noonu. Mais loolu yëpp su defee effort dina xam ne dina ci mën génn, parce que étoile bi njëlbeen gi dafa lëndëm. Donc lépp lu mu dugg commencement bi mën na difficile, mais résultat final ba moom mooy jàmm la ci jële ak xéewal bu àndee ak dogal Yàlla mi dara tëwul nag laa wax. Comme Yàlla mooy faalun lima yurid, lu ko neex lay def, waaye xam-xam bi moom loolu la wone. Bu ko defee nag incha allahu taala moom saraxam li muy jiital bu ko mënee ñebbe baax na mu di ko saraxe, maanaam wut ñebbe moom la ñuy wax sëb di ko saraxe dina baax ci moom. Donc dugub ak mboq tamit su ko mënee baax na ci moom. Waaye nag loolu nombre de kilos yi muy dàkk su ko mënee, li jiitu moom mooy mu dàkk azam, c'est-à-dire li mu am ci at. Su fekkee mënul loolu mu dàkk chiffre 9 wala 7 wala 14. Loolu lu mu ci dàkk rek dina ko jariñ lu baree bari incha allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee lim ciy dolli xam rek mooy étoile boobu ñu ne mooy otaari du nekk quatrième position, te ñu ne njëlbeen gi dafa lëndëm, li ci topp leer. Dimanche bu soobee Yàlla 9 heures lay génn, après 9 heures dafay dellu si 16 heures. Lundi bi incha allah une heure benn yoon boobu lay génn. Mardi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mercredi bi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Jeudi dafay génn 11 heures, après 11 heures 18 heures lay génn, lay dellu si. Vendredi bi bu soobee Yàlla de 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Samedi Incha Allahu taala, bu soobee Yàlla, dafay génn midi. Donc benn yoon boobu rek lay génn, ñu xamee ko noonu incha Allah. Bu ko defee kon bu ñu ci góorgóorloo rek, Yàlla mën na dolli sutura, dolli jàmm, dolli teraanga, ba li nga xam ne dañ ko ci bëgg rek, Yàlla mën na ci dolli sutura bu baax a baax incha Allah. Bu ko defee leneen li ciy topp, ñoo xam ne lu jëm ci sëy, balaa ñuy continuer, lu gën rek ku ci am sëy booy seetlu, da ngay dem ci numéro WhatsApp bi su fekkee am nga ko, moom mooy tane, parce que sëy dafa laaj yoo xam ne kenn mënu ko di xool ci publiquement, parce que dafay am information yu xaw a sensible yooyu jël ci nit ki. Donc moo tax bu dee lu jëm ci wàllu sëy moom, ndax sëy ba baax na ak baaxut yooyu, wala listixaar comme niñ koy waxee boobu, donc da ngay dem WhatsApp. Bu ko defee après information yi ñu lay laaj, boo ko joxee ak li ci aju, ñu mën la ko xoolal foofu. Mais ci lii nii dañ bëgg rek nit ki xam tabian bi mu amee ak sarax yi nga xam ne moom la war di def lu bari bari, ak heure bi étoile bi taxaw, surtout heure bi étoile bi taxaw sax ak sarax yi. Loolu moom lu koy arrangé la, lu baax la. Mais kanta lu jëm ci wàllu xool sëy ak listixaar ak yeneen xeet yi daal, donc loolu nit ki lu gën rek moom mooy su fekkente ne tombé na ci numéro bi rek, dafay dem direct WhatsApp, yónnee message. Après bu joxee information foofa laa dinañ ko mën a taxawu, jàppale ko ci. Ñu bàyyi ko xel incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Donc ñu fàttali ne lu jëm ci wàllu tul léegi, comme ni nga ko waxee, reprendre nañ ko di ko defar. Dadul nekk nag ndomb yoo xam ne da nga koy defar di ko teg di ko jaay, moo tax doo ko mën di kii, mais dafay nekk loo xam ne nu ma ko mën a tuddee sax, sur commande lay doon. Kenn du ko defar di ko teg noonu di ko publicité, déedéet, mais sur commande lay doon, parce que li muy àndal moom moo tax nit bu nekk ak ban genre ndomb tul nga ko war defal, parce que li ëpp ci nit ñi seen yaram am na nu ko mag ji ni waxee, mën nañu yor tul gu baax te du leen jàpp ñoom. Donc forcément bu boobaa mu am tul bi ñu war a àndal loo xam ne xëy na mën ko tudd, ndax dafay bàyyi ko ci loo xam ne daal mënee su ko tudd ci kaw. Donc loolu moom moo tax kenn du ko mën a defar noonu di ko jaay, parce que nit ñëpp yemuñu. Donc doo mën jël benn xeetu ndomb rek di ko defar, ku ñëw nga jox ko loolu. Mook jaaro yi ñooyam. Jaaro tamit léeg-léeg nit dalay woo laaj la ndax am nga yuñ defar ba pare di ko jaay. Man amu benn jaaro boo xam ne dañ koy defar teg ko noonu di ko jaay. Loolu sax yaakaaruma ne xëy na xanaa kenn dina ko def, parce que jaaro bu ci nekk secret bi ci nekk xëy na ak étoile nit ki ak couleur am, xam nga yooyu bokkut. Donc kon mënoo jël ay jaaro defar ko ku ñëw jaay ko benn nekk. Jaaro tamit kon du lu ñuy defar teg ko di ko jaay, sur commande lay doon, comme ni ñu ko waxee noonu. Am information nit ki, liggéey ko, dugal ko si, après nga jox ko ko. Loolu moom mooy dëgg. Bu ko defee nag Dakar gi moom xam naa ñu xaaraat ba ci kanam, parce que yaakaaroon naa mercredi, jeudi bee.